Salaamaaleykum sunu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teelu ngeen ñuy teelu fii ci inforewmi.com. Dellusiwaat naa fii ci Parcelles Assainies unité 16 de seet siwaat jëmm ji di Serigne Mbaye Thiam. Serigne Mbaye Thiam ngeen leen ko bu baax a baax fii ci site bi, ma seqaat ma sequ ma seq ak moom ay jotaay yu am solo. Tey nag ma ñëw seet si ko bu baax, seqaat ak moom jotaay boo xam ne si parce que xam naa bala ñoo dugg ci waxtaan bi rek, Serigne Mbaye, dañ lay bàyyi nga nuyoog suñu mbokku internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Aoudu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqail wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nusabbitu bihi fuaadak. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga wax, mi nga xam ne moo wax ne anna xayru bani aadama wala xaf wala faxra. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkee daaw, ñaanoon Yàlla fekkee déwén, ñu fekkee waat déwén ci bés bi nga xam ne wala fan yi nga xam ne mooy fan yi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy weeru gàmm. Te Yàlla moo waxoon Yonent bi ne ko ne maa ngi lay nettali xisa yi ñi la jiitu woon pour yokk sa ngëm yow. Kon julli ñi buñ leen Yàlla defee ñuy mën a toog di fàttali sallam, day tax mu yokk suñu ngëm. Te Yonent ba moo ne man maa gën ci lu Yàlla bind, waaye nag waxuma ko ndax puugare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ci ay weeram, ñu ngi ci ay fanam, ñu ngi ci sant Yàlla, di nuyu mboolem umma islamiya, di nuyu kilifa diine yëpp ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, rawatina président ak soxnaam, di nuyu mboolem sénégalais yi ci réew mi ak ci bitim réew ñi nga xam ne ñuy seetaan, di ay jàmbaar yoo xam ne dañoo dox jóg pour daan seen doole, pour ut lu ñu am. Loolu yëpp lu Yàlla santaane la, lu Yàlla digle la. Di sant bu baax waa site bi di Infos Rewmi, di leen gërëm bu baax si seen disponibilité bi nga xam ne tout le temps yéen a ngi koy am, di ñu nemmeeku, di ñëw ci kër gi, di yëkk sekk ñun jàmm, di sekk ñun waxtaan yoo xam ne incha Allah na jël nit ñi. Di la gërëm yow bu baax, suñu soppe nga ak sa cameraman yi nga xam ne yaa nga ànd ak ñoom ni di la fay nuyoo, di nuyu mboolem nit ñi ñu seetaan ci àddina bi ak bitim réew yëpp, ci Sénégal yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, Serigne Mbaye, ci foofu la ñu profité nag di ñaanal ñëpp jàmm ci gàmm gi nga xam ne si moom la ñu dëgmal, di bisub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal kenn ku ci nekk fa ngay gàmmoo, Yàlla yóbbu la si jàmm, dellu si la ci jàmm. Serigne Mbaye, tey nag fas yéene na seq ak yow waxtaan boo xam ne si mu jëm ci wàllum listixaar. Ndax listixaar, bu ñu xoolee jamono léegi, daanaka sëriñ boo dégg mu ne damay listixaar, damay listixaar, waaye sëriñ bu man listixaar dëgg ak bu la bu gis nit ki dëgg ñëw ci yow di la seetloo, nga xam li nekk ci moom fi ne yombatul. Ana nan ngay listixaar yow?
Istixaara wax nañ ci ba sonn, wax nañ ci ba tey. Istixaara baatu arab la, mooy tànnalu dara. Masalan, par exemple, ngay soxla benn affaire, nga soxla jigéen, bëgg koo takk jabar, nga dem ci sëriñ ne ko xool ma diw mi, doomu diw ak diw la, man maa ko bëgg, man doomu diw ak diw, xool ma ko ndax sama diggante moom baax na wala déet. Ñu defal la istixaara, defal la set sa diggante moom baax na wala baaxul. Loolu dañ koy xoole. Am na xool boo xam ne tamit oto bi nga nar a jënd wala pàkk bi nga bëgg a tabax, ndax baax na pour nga tabax ko wala déet. Ndax bëri na ko tabax pàkk te mënu ca dëkk, bëri na ko sanc kër te kër ga mënoo caa dëkk, bëri na ko tukki te amoo dara sa tukki bi, bëri na ko ut kayit mënoo am kayit. Loolu yëpp dana ci dugg, foo nga xool ko, foo nga seetal ko, ñu seetal la ko say mbir. Man daayu ma nangu liggéey ak benn doomu aadama te seetalu ma la. Dama lay seetal ba pare, su ma la seetalee ne la lii mooy sa jafe-jafe, lii mooy sa problème, su ko defee ñu xool jafe-jafe yi lan la, xool problème yi lan la, ñu xool lan nga xam ne mooy saafara yi. Loolu mooy suñu seet yi nga xam ne ñu ngi koy seetee. Ñu ngi sootee ci sunguf, ñu ngi sootee ci bi ilmu nujum, dañ ci seet, ramlu dañ ci seet. Am na beneen seet boo xam ne seetu kurus la, dañ ci xool. Am na seet boo xam ne ci Alxuraan lañ koy seetee. Am na seet boo xam ne seetu kii la, seetu sunguf la. Loolu yëpp.
Sunguf noo ciy seetee boobu, ban façon seet la?
Waaw, loolu suñ xeeti liggéey maam yi la. Wax naa ne si émission yi njëkk ne la ñun suñ kii, suñ maam yi ay tukulóor lañ. Ñu ngi jóge ko xalawaat ca Podor, fa lañ dëkk. Suñ maamaati maam yi fa lañ dëkk. Nga xam ne ñoom seen xam-xam bi sunguf ak ren la. Jamono Waaw, sunguf mooy lii, xëy na dañ ci egg incha Allah.
Sunguf donc maa ngi koy doog a dégg tey.
Sunguf xeeti xam-xam la yoo xamante mën nga gis benn sunguf boo xam ne dafay ndaw, nga foog ne benn sunguf la, fekk 10 garab ak nangam lañ boole, wala 20 garab ak nangam lañ boole. Liggéey ko liggéey boo xam ne Alxuraan dana ci bokk, xam-xam dana ci bokk, jinne dana ci bokk. Su ko defee loolu yow mën na la jëriñ yow. Ni ñuy seetee sunguf, faw ñu la am ndox moo xam ne dañuy jël sunguf bi sotti ko ci ndox mi, bind sa fekk bind nañ sa turu yaay, sa turu yaay, def ko ci sunguf bi, def ko ci biir ndox mi, jaxase ko, am looy jàng, ñu bindal la ci ndox mi li ngay seetlu. Par exemple, dañu la sàcc benn sàcc, ngay xool ba xam ndax sàcc bi di nga ci jotam déet. Buñ ko xoolee ci ndox mi mën nañu xam ndax da nga ci jot wala doo ci jot. Bu fekkee doo ci jot, dañ ne lii moom doo ci jot. Bu fekkee da ngay tukki ne damaa bëgg a tukki, naa xool ndax sama tukki bi dana baax wala déet.
Buñ la ko seetalee, bu fekkee ne di nga dem, dañ la wax ne carrément di nga dem. Bu fekkee dem bi gënul ci yow, dañ naan la dem bi gënul ci yow. Loolu xam-xam yi koy maye mooy xam-xamu seet. Xam-xamu seet daal, comme ni ma ko laajee, xam-xam bu yaatu la, xam-xam bu rëy la, xam-xam bu jëriñ la. Ñu ci bëri na dañ ci xaw a sàggan ndax nit ñi bëri ci seet, nit ñi bëri ci xam-xam. Léegi sëriñ ci dañoo bëri ba nga xam ne mënoo xàmmee li baax li, mënoo xàmmee li bon li, dégg nga. Te loolu dafa ci àddina, dafa dox ànd ak àddina, dégg nga. Ni amee original téléphone yi, am original yére, am original oto, noonu la amee loo xam ne foo la. Kon sëriñ si du ñàkk ñoo xam ne tey dañ ci dugg, dégg nga, ci nak si du noonu. Waaye ñun ñu ngi sant Yàlla, duñu wax ne ñii fii lañ bokk, duñu wax ne fee lañ bokk. Waaye nit ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ñuy chiffre ak ñuy liggéey ñun, ñoom ñu ñuy àtte, dégg nga. Clients yi nga xam ne ñooy liggéey ñun, ñoo ñuy àtte suñu liggéey, ndax ñooñu buñ liggéey ñun dañ xam ndax ñun mën nañu seet wala seet mënuñu seet.
Sànq laal nga ko ci sa biir wax, muy wàllum ñi nga xam ne si dañuy te wut kër wala ñuy takk soxna war koo xollu. Waaye ndax jàppoon ni nag gars yi ñi ngi seetlu, waaye sëriñ si ñu seetloo ñoo mënta seetlu? Ndax des fois da nga gis ko takk soxna, seetlu ko ñu ne la baax na, nga takk ko ay 3 mois 4 mois seen diggante tas, nga demaat ci sëriñ mooy la seeni rawxaana dëppoo moo dëppoowut, wala nga takk ko ami jafe-jafe, nga demaat ci sëriñ mooy la seeni wërsëg dëppoowut, xeet yooyu. Ndax jàppoo ni sëriñ si léegi ñoo mënatut a seet?
Waaw, am na sëriñ su mën a seet, waaye du mën a ñëpp la. Am na ñu mën a seet de, ala kulli haal, mais du ma wax ne ñëpp ñoo mën a seet. Am na ñi nga xam ne tey boo demee ci ñoom ñu seetal la, da nga xam ne mën nañu seet. Yow bu ñu la seetalee, yow automatiquement di nga xam ndax kii mën na wala mënul, parce que bu la gisee da nga xam ne gis na ma, bu la gisul da nga xam ne gisuma la, gisul ma, dégg nga. Bëri na sëriñ soo xam ne tamit dañuy def maanaam programme la, ñu xool ne kii célibataire la, ñu xam ne situation célibataire lii ak lii ak lii.
Waaw.
Ñu xam ne kii am na jëkkër, aawa la, ñu xam ne aawa ak borom këram benn jigéen buy sëy, lii mooy problème, lii mooy jafe-jafeem.
Waaw.
Ñu xam ne kii dafa am wujji, ñu laaj la am nga wujji, nga ne waa am naa wujji, ñu xool la, ñu xam ne kii am wujji, maanaam stratégie bii mooy mbiram.
Surtout parce que man système boobu daal sëriñ si vraiment koo ci waxal rek noonu lay seetee. Taawloo nga doom bu góor wala taawloo doom bu góor, doom bu jigéen nga taawloo wala sa wujj wi, sa borom kër bi nangam, maam façon wax yoo xam ne si daanaka koo ci toogal communication boobu lay wax ak yow.
Loolu amul solo. Man wallaahi la azim du ma seetal kenn la sa wujj wi wala sa borom kër gi wala sa taaw bi jigéen bi bu góor bi, déedéet, amul ci loolu, amul solo. Li am solo mooy nit ki nga xool ko, xam biddiwam lan la, xam rawaanam lan la, xam anasaram lan la, xam biddiwam kañ lay féq ak kañ lay so. Doomu aadama bi biddiwam ci nga mën a liggéey, biddiwam ci nga mën a xool ne kii nii jamono jii laa ko mën a jëriñ. Parce que boo xoolee doomu aadama yëpp ñu ngi sosoo ci ñeent yi nii: naxtamu, naar yu, hawaa yu, turaab yu ak maa yu. Léegi ni koo xam ne naar yu la mooy nitu safara, kooku mënoo ko jëriñ ci ndox, mënoo ko jëriñ ci saafara. Ay mbiram mënoo ko saafara, boo ko jox mu sangu du jëriñ. Te léegi la nga gis ni ne la damaa sëñ bi damaa sangoo sangoo sango ba bëgg a dee, mënuma gis résultat. Mooy ne waa ji du nitu, di nitu koo xam ne saafara mën na ko jëriñ. Am na ki nga xam ne naaru yu la, naar yu kooku lépp loo ko jox ci saafara da koy yàq, da koy fay. Mu ngi mel ni safara ni muy fay ndox, ndox ni muy fay safara di moyos. Nga gis ne kon nit ki da ngay xool fan la bokk nga mën ko jëriñ. Il faut nga xool biddiwam kañ la mën a kañ lay féq, xam kañ lay soo nga mën koo jëriñ. Il faut da nga xam horoscope am fi mu nekk, da nga xam burjum fi mu nekk. Loolu soo ko xam moom mënoo seetal doomu aadama nga mën koo jëriñ. Dëgg la, am na ñu mën a seet te pettaaw, gars yi dañuy seet ci pettaaw te daganul. Te pettaaw mën naa wax dëgg parce que xam-xam la boo xam ne xam-xam bu Yàlla jox loolu la. Jinne la boo xam ne seytaane bu Yàlla jay, Yàlla jox ko xam-xam ba moom mu jàpp ne li am xam-xam baax na, fekk baaxul. Nit nag mën naa topp seytaane boobu noonu ba mu jox ko xam-xam, mu seetal la wax la ci yow loo xam ne da nga xam ne kii li ma wax dëgg la, waaye du nekk lu baax. Mais nit ki soo ko waxee dëgg ne ko lii ak lii moo la xew ci yow, lii ak lii moo la nar dal suba, il faut nga indil ko solution. Solution mooy mbir mi. Solution bi mooy lan? Yow mi Aziz daa am lu la dal, lii ak lii ak lii la, mais saafara bi boo defee lii da nga ci mucc. Jigéen bi dama ko bëgg a takk, mais am na gàllankoor yu tax mënuma ko takk. Sëriñ bi ñëw la boo defee nangam ak nangam mu dëñ. Am na sarax yoo xam ne tey soo seetal nit ki ba digal ko ne ko defal sarax bi, bu ko defee rek aju mi day faju. Du jar nga koy bindal, du jar nga koy jox muy takk, du jar muy naan. Soo ko seetee rek ne ko lii ak lii mooy sarax, bu ko defee automatiquement moom mooy gis ne am na njëriñ, am na résultat.
Ndax sëriñ si léegi boo xoolee daanaka danoo xam soxlay nit ñi, moo tax sëriñ boo ci wax rek mooy la seet seet, ndax nit ñi dañoo bëgg seet ba ku la ci woo rek seet la lay njëkk a wax loo fi ne ñi man seet dëgg-dëgg jafe.
Man de sama seet sëriñ bi mën naa laa seetal ba wala bés ba nga juddu ak bés ba ngay dee. Waaye am na seet yoo xam ne doo ko wax nag.
Loolu de yombut moom.
Elmu el ramlu. Mën na laa wax bés ba nga judd yow. Même boo ko bu la lënte yow, xam na ñoo xam ne xamuñ bés bu ñu juddu.
Seen yaay mën na ko fàtte wala seen yaay gaañu wala dara. Mais seet mën nga def ramlu ba wax nit ki bés ba mu juddu, mën nga ko seet ba mu ànd ak yow ba bés bu muy dee. Mën nga xool ñaata doom la war a mën a jur ci dundam. Ay góor lañ doon wala ay jigéen lañ doon. Jigéen mën na la seetal léegi nii fekk mu ngi toll ci sëy, nga ne ko sa doom bi ngay taawloo góor la nekk wala jigéen. Wala jigéen ëmb 2 weer wala 3 weer nga ne ko sa taaw góor la doon wala jigéen la doon. Loolu xam-xam loo xam ne mu ngi fi.
Lan mooy seet?
Loolu mooy seet, xam-xam la. Waaye du caa gën est-ce que taawloo nga góor? Mu ne waaw. Xam nga lu ko seetaloo ko da nga koy laaj.
Mu ne waaw, da nga koy laaj.
Mu ne waaw.
Gars yi léegi dañ lay laaj.
Léegi bu ne waaw nga ne ko waa nangam nangam la, seet bi sax génne na ko seet bi
Gars yi léegi dañ lay laaj loo wax rek ñu ànd ci ak yow.
waaw.
Doom bu góor nga taawloo nga ne waaw, nga ne voilà, seet bi gis na ko.
Seet bi wane na ko, dégg nga. Nga gis ne yow nit ki yow mi seetlu yaa war a am fulla ak fayda. Nit ñi il faut nit ñi yeewu.
Faaw nit ñi yeewu.
Waaye nit ñi dafa mel ni dañaa bëgg ku leen di nax. Man dama yaakaar nit ñi dañaa bëgg ku leen di nax. Benn waay oo na ma États-Unis barki dee, mu ne ma xam nga sëriñ diw? Ma ne ko dégg naa ko comme ni nga ko déggee. Mu ne ma damay jëflante ak moom, démb ma daf ma seetal. Sëriñ bi daal xam naa ne sax mënu seet, waaye ma liggéey ak moom, bi ma liggéey ak moom mu laaj ma 800 000, ba léegi maa ngi ko mënu ma koo jot, yónniwu ma dara. Ma ne ko est-ce que xam nga sa soxla bu fajoon doom du ma la dégg? Mu noppi. Ma ne ko waxal waaw rek, parce que ba ngay liggéey ak moom man yëguma ko. Ba nga demee ba cóolle nga ma koy wax, man sama yoon newu ci. Man ko xawma ko, man sama bopp laa xam. Man boo ñëwee am ci man yaakaar, xool sama émission wala ñu jox la sama numéro boole la ak man, bu ma la tudd diw, bu ma tudd ma Samba, bu ma tudd ma Demba, ñëwal wax ma sa jafe-jafe, wax ma sa soxla, ma jëflante yow comme ni ma xamee, comme ni ma jàngee, comme ni ñu ma jàngalee. Parce que ay kilifa ñoo ñu jàngal, ñoo ñu jox xam-xam bii ne bu ngeen sellalee mu dox ànd ak yéen jëriñ doomu aadama yi. Bu ngeen luubalee ngeen ñàkk xam-xam bi, ñàkk bayre, ñàkk siru bi, ñàkk mbóot bi, dootuñ defati kenn bu am njëriñ. Te dañuy musu Yàlla oote dara ba pare amuñ résultat yi, oote ne mën nañ nangam fekk mënuñ ko, oote ne mën nañu defal lii te fekk mënuñ ko def. Loolu moom ñu ngi musu Yàlla ci loolu. Li la koy may nag mooy nga jubal, sellal, jaar yoon. Waaye kii taalibe yi, maanaam ñi sellu, ñoom tam ñu war a am fulla ak fayda seen bopp. Ni
Loolu moom maa ngi wax ñi seetaan Infos Rewmi ñëpp, képp koo xam ne si jëflante nga ko sëriñ, dugalal ko xaalis nga koy woo nangu laa jël, wala li ngeen waxante woon defu ko, wooteel ci numéro site bi, danañ ko lijjanti bu soobee Yàlla.
waaw, loolu nag yow c'est responsable la, c'est responsable la. Mën nga na war nga na wax ak sëriñ si. Man taalibe bi bu ma oo wala client bu ma oo ba ma nangu woon ne la sëriñ bi xam naa ko wala xawma ko, waaye dinaa la wan ne la da nga amoon yaakaar ci moom, gëmal Yàlla nga liggéey ak moom. Te tamit maa ngi lancé benn appel, client yi buñ di yàkkamti ñaan, du da ngay ñaan tey mu nangu tey. Tooba saxal mbaa mooy suli, loolu du mbiru jullit. Jullit dafay ñaan Yàlla, jébbal boromam Yàlla subhaanahu.
Sëriñ see leen koy jàmpal nag.
Waaw, parce que am na ñoo xam dañuy garanti, parce que ndaw si man nee na ma waaye daf ko oo ne ko soo ma joxee nangam ma garanti la nangam. Ma ne ko koo xam ne bu tëddee xamul dina yeewam déet, su lay garanti yow nga koy nangu, nga koy gëm, yow gëmoo Yàlla. Képp ku la tëkku nga tiit ragal ne da kii mën na la rey, gëmoo Yàlla. Waaye képp ku la garanti ne naa la defal nangam ak nangam nga gëm ko, gëmoo Yàlla. Parce que bu nangu ni ko la garanti, doomu aadama dafay ñaan Yàlla nangu, gis ne Yàlla mi lay ñaanal, Yàlla mi ngay ñaan mën na la may, mën na la may, mën na la bañ a may, mën na la may sax, waaye mën na la may neneen noo xam ne bokkul ni nga ñaanee. Yonte Yàlla Musaa alayhi salaam dafa ñaan Yàlla, bi mu ñaanee Yàlla boromam dafa toog 40 ans soog benn soog ñaan bi soog a nangu. 40 ans laa la wax de, xam nga ne yow amaguñ 40 ans, mais imagine nga ñaan Yàlla toog di xaar, di la déglu, di la déglu ba 40 ans mu soog nangu sa ñaan. Alors yow nga ñëw ci sëriñ tey, wax ak moom sa jafe-jafe, wax ak moom sa soxla, ginnaaw suba 2 fan, 3 fan, semaine nga ne voilà sëriñ bi xamul dara parce que ñaan bi nangu. Déedéet, du noonu. Ñaan da ngay ñaan Yàlla, xam ne yow jaam nga, Yàlla mi nga ñaan moom mooy sa borom. Yonent bi saa sam ne na ñett yi képp ku jiital ci ñaan Yàlla, Yàlla dana nangu sa ñaan. Boo ñaan gëmal na Yàlla li nga ñaan Yàlla moo ko am, amoo ko, yow da nga ñàkk moo tax ngay ñaan. Gëmal na Yàlla mi ngay ñaan am na li nga koy ñaan te nayut laa may, Yàlla soxrut bon iñaanut. Kon boo gëmee ne Yàlla soxrut mën na laa may, te nga gëm ne Yàlla mooy buur bi nga xam ne moom rek moo mën a maye, romb nga sa ndey, romb nga sa baay, romb nga sa sëriñ, jublu Yàlla, kon nga xam ne Yàlla moo fi nekk. Mu ne léegi ñett yi nga xam ne mooy aqida, képp ku ko gëm di ñaan Yàlla, li nga ñaan day nangu. Lu Yonent bi saa sama wax loolu.
Macha Allah. Xam naa waxtu bi nag mi ngi ñuy dàpp, dinaa ñëw ci li nga xam ne si nag daanaka ku la xam-xam la ci. Sa xam-xam màcc na ci lool, muy wàllum sunguf ak reen. Loolu moom dafa mel ne moom doy na waar daal, Yàlla may na la ci sunguf ak reen.
Waaw, loolu moom ñu sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla ci loolu, parce que olof day wax ne loo doon rek mu foor, ndonel dafa foor, ndonel dafa riche, te lii luñ doon la. Suñ papa wër na Afrique, dem na lu mat 11 réew ci Afrique yoo xam ne jëlul fa alal naam, jëlul fa xaalis bu ne gàññi, waaye li mu fa jëlee mooy xam-xam. Te xam-xam boobu jox nañu ko, te Yàlla def na ñun ñoo ñi nga xam ne ñoo taxaw ci doomam yi nga xam ne ñoo bëgg a donn mbóotam, ñoo bëgg a donn yoonam. Ba tax na li ñu bàyyee mooy sunguf ak reen ak ay xas yoo xam ne doomu aadama bi daf ko jëriñ.
Tey yan nga may par
Waaw, sunguf bi ci njëkk mooy bi nga xam ne day ubbi doomu aadama. Gis nga doomu aadama bu ubbeeku rek amul dara.
Tey robinet bii tey boo jëloon, boo ko doon ubbi muy xelli, nga jël bidon bi def ko ci ron robinet bi te nga tëj bu dee bidon bi, est-ce que ndox dina sotteeku?
Déedéet.
Benn ndox dugg ci biir, parce que il faut nga ubbi gurtu bi. Soo ko ubbee nga dékk ndox ci ron robinet bi, day fees dal ak ndox. Kon doomu aadama ubbi ko muy lépp. Demal Amérique, demal Espagne, demal Italie, demal Angleterre, demal fu la neex, boo utu ubbeekaay doo am dara.
Dëgg la.
Mën nga toog fii Sénégal gii doo dem fenn. Am na ñoo xam ne ay milliardaires mosuñu génn Sénégal, ay milliardaires mosuñu génn réew mi, te am nañ lu ne gàññi. Kon kooku Yàlla moo dogal na dana am alal, waaye nag bul toog sàggan sa bopp. Yonent bi saa dafa wax ne wërsëg dañ koy dimbale. Mu ne mi ngi mu joxe benn misaal, mu ne boo demee ci teen fekk mu am ndox ba fees, nga jël sa paan ne da ngay ut ci ndox mi, nga ñëw ci teen bi fekk ndox maa ngi suri ci biir, nga taxaw di xool ndox mi mu lay xool, est-ce que di nga am ndox?
Déedéet.
Mu ne il faut que nga jël buum takk ci baag bi wala siwo nga dugal ci biir teen bi, xëcc ci def effort mu ñëw nga am ndox. Mu ne nag buum bi nga dugal ci biir ak paan baag bi nga takk ci buum bi ak effort bi ngay def, mu ne mooy sarax yi ngay def ak ñaan yi. Doomu aadama bu ne am na wërsëg, ñëpp am nañu wërsëg, ku Yàlla bind bind na la wërsëg, waaye nag cangat yi ngay def ak ñaan yi ngay def ak sarax yi ngay def mooy tax wërsëg bi ñëw ci yow.
Sunguf bi day ubbee moom.
Su ngay ubbeekaay la bu doy waar, kii kenn du ko laal te ubbeekuwul, waaye dafa am lu ñu koy, dafa am lu muy àndal nag. Du nekk nii, xam nga xam-xam dañ koy jatang, du jëng bi kese, am na lu muy àndal.
Du sunguf bi kese.
Maanaam sungu bi kese la, waaye am na mbir moo xam ne moom lay àndal, loo xam ne dañ leen a utal nangam ak nangam, wala bu ñu ko amee am na sax lu ñu ci am, bu ñu la ko boolee nga sangu ko juróom-ñaari fan, amul benn doomu aadama buy tee nga ubbeeku, da nga ubbeeku.
Lu mu fekkoon ci yow lu tëju daal day tijjee.
Daf koy ub ne am lu ko jiitu nag, am na càngat yu koy jiitu. Fekkee da nga am lu nekk ci yow ci tëju wala rawaan bu la téye wala ku la liggéey, dañuy dindi loolu. Bu ñu ko dindee ba mu set, boo nee sax bu ñu ko dindee sax toogal sax bu sangoo lii da nga ubbeeku. Waaye su bëggee ubbeeku bi gën a gaaw, gën a yaatu, alal ji gën a bëri, foog nga laal càngat gi.
Kon daal gaa yi nekk bitim réew moom boo leen ci joxee bu ñu toogee ba mu yàgg bu dëkk bi dëgëree danañ comp sangu.
Waaw, man am na sax tubaab yoo xam ne dañ may oo, du ma dégg sax la ñuy wax, ah ne j'ai vu votre publication, je vous dois lii, parce que xale yi ma nekkal ci kër gi jàng nañ, si ay étudiants lañ ci sama jarbaar yi, ñoom sax ñoom laa leen booleel ñu wax ak ñoom ba nga xam ne ñoom dinaa xam lañ bëgg a wax, ma xam lañ bëgg a wax, parce que ñëpp bëgg ubbeeku. Tey ki jógee fii Sénégal dem tukki, Sëñ Fall daan wax ne nit ku tukki ba am na ñaar yu lay xaar, noon bu lay xaar bañ la lool ak soppe bu lay xaar bëgg la lool. Léegi nag mën a ñaar yëpp war nga na bàyyi xel, fexeel ba kon ba noon bi bu mu kontaan, fexeel ba soppe bi kontaan ci yow. Loolu nag mooy fexe di jub di jubal. Li may njëkk lancé mooy muudu muudu yi nañ jub nañ jubal, ngay jigéen ngay góor na nga jubal sellal, parce que suñ garab yi ñëw nii duñ ko jox kenn ku dul jaam Yàlla mu jëriñ la, dégg nga, duñ ko jox kenn kuy mooy Yàlla mu lay jëriñ. Kon doomu aadama faw nga def li la Yàlla sant ba pare bala ngaa def li la doomu aadama sant.
Macha Allah. Mu mel ne yaa ngi yeneen sunguf fekk naa ko fi. Yii moom lan mooy njariñam?
Bii moom suma mbokk jigéen yi nga xam ne ndeysaan dañoo toll ci sëy te mënaguñoo sëy.
Bii de moom.
Sénégal dañoo toll digg boo xam ne wala àddina bi sax nit ñi léegi dañoo xaw a kii, dañoo xaw a lamb li mu koy waxee, dañoo xaw a lamb.
Yëkkati ko tuuti gaa yi gis ko.
Jigéen Yàlla, jigéen boo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw ci ñun ne da ngay am wax góor goy waxaale mu yàgg 2 at, 3 at wala 4 at wala 5 at, da nga gis génn ñaar ñu génn 50 lu ñu mën a takkante.
Duñ mën a takkante.
Su ko defee bu ñu la xoolee, xool moo njëkk ci lépp lu nekk, xool moo jiitu lépp lu nekk. Doomu aadama lu ko dal rek il faut nga seet ba xam lan la. Comme tey consultation bi médecin di def, malade bu ñëwee il faut nga def consultation, boo xamee li ko dal mën a def saafara gi. Bu Yàlla dogalee nga ñëw di jigéen nga ne lii mooy sa jafe-jafe ak léegi lii, sungu bi bu ñu la ko joxee am na ñetti ay Alxuraan yu muy àndal, ñetti ay yooyu noonu ay yi nga xam ne mooy ay nikaax bi ñu takkee jabar, bu ñu ko bindee jox la ko nga def ko xaalis xooj ko saafara, 11 fan nga koy sangoo, doo toog 41 jours te góor ñëwul dama laa bëgg jabar.
41 jours daal moom ci.
41 jours li lay may, 41 jours boo ko toogee nit dina ñëw bëgg la, mën na am na nga bëgg wala nga bañ ko bëgg.
Suñ bay damay ragal sa porte appartement bi xat de sa kër gi fees jigéen, parce que jigéen ñi fi ne dañoo bëgg borom kër de.
Waa kër waaw, loolu dafa jaadu sax, dafa jaadu, parce que man daanaka boo xoolee man jigéen ñi laay gën a liggéeyal. Jigéen ñi nekk ci biir sëy am problème sëy, seen mujj di leen xatal wala seen góor yi di leen xatal, nga fexe neexal diggante bi, neexal kër gi ba ñëpp nekk ci jàmm. Loolu dama ci dox lu baax a baax.
Ndeysaan gaa yi nga xam ne si dañuy yóbbu seen jabar Italie, ñu dem ba foofu jabar ji commencé di génne ay jafe-jafe, ah bëgg koo war a xeet yooyu, wala sa jëkkër yóbbu la fa dem ba foofu mu xaw laa abandonné, du la lijjanteeg yooyu yu mel noonu, ndax mën nga ci dara?
Loolu man góor ñi laa ci njëkk xas. Tey bu fekkee da nga am sa jabar, xuloo naa ko benn waay, mu ne ma sëñ bi yow ah sa wax ji dëgg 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 la, waaye am na dëgg yoo xam ne duñ koy wax. Ma ne ko ah dëgg yu ñu wax amul. Góor bi jël jabaram def ci moom xaalis, def ci moom billet, jëndal ko billet, jëndal ko lépp, yóbbu ko bitim réew, mu nekk fa di liggéey ak yow, mu jékki-jékki bal dem uti beneen góor, ci yow la.
Xar jigéen dañ koy takk ci yeew ci kër, téye ko comme ni nga téye xar.
Ah, léeg-léeg jigéen ñi dañuy xaw a doy waar de.
Parce que jigéen ñoo jiitu seen jëkkër yi.
Da ngeen yóbbu ba foofa ñu war.
Waaw, parce que jigéen jiitu seen jëkkër yi. Man benn waay jigéen na fii ne sama jëkkër dama bëgg a yóbbu, waaye daal damay naxante ba ma dem, su ma demee rek baax na, li ci topp man xam naa ko, waaye naa fexe mu yóbbu ma. Xam nga waaju jëkkëram tey jabaram jiitu na ko, waaye ba laata jabaram di jóg dafa war na jóg. Comme jigéen bi yaa jóg dem bëgg ko, war ngaa jóg dem téye ko, takk ko, yeew ko, nopp ko ba nga xam ne du def nag su dul noonu. Bul ko lor, bul ko def lu bon, bu ko saaga, bul ko xas, bul def loo xam ne Yàlla sant la ko ci moom. Waaye fexeel ba nga xam ne da nga ko téye téye boo xam ne da nga boole sa diggante ak moom, du xool beneen góor. Li noob rek ba nga xam ne du dem ci beneen góor.
Nopp daal, nopp daal. Bu fekkee jigéen ñi fa yóbbu ba pare, ñoom it seen jëkkër, xam nga bànnoo ñu bëgg a liggéey, mënuñoo liggéey, ñu tëj ko ci kër gi, ni ko doo liggéey, toogal fi, te moom it xam nga jigéen ñi ku dem foofa at xaalis nga bëgg. Yu mel noonu.
Waaw, loolu fiiraange la rek, loolu fiiraange la, te góor ñu koy def xëy na ñaar moo tax ñu koy def rek.
Des fois jigéen ñi neexee daal dañ ciy am ay problème yu bëree bëri.
Waaw, ñaar moo tax ñu koy def. Góor ñu koy def, ñaar moo tax ñu koy def. Benn, dañ bañ nga dem liggéey am alal ju ëpp lu ñu am ñoom, te doo ko mën a ilifati. Am na ci jigéen ñoo xam ne bu ñu amee lu ëpp seen jëkkër yi doo leen mën a ilifati, te loolu tam du diine. Yow sa jëkkër yëpp, yow sa jëkkër yëpp, sa alal yëpp sa jëkkër la moom. Yonent saa loolu la wax. Waaye Sénégal dañu toll foo xam ne sa bopp bopp sama bopp la, sa oto bokk la sama oto, sa kër bokk la sama kër, wala kër gi dañ koy xaaj ci digg bi, sa alal sama alal, compte bancaire sax dañ koy xaaj man ak yow, te loolu diine. Jigéen lépp alalam jëkkër ma ko moom.
Jëkkëram ko moom.
Kon nag moo tax góor ñi di bañ seen jëkkër yi am alal, seen jabar yi am alal.
Kon sunguf bi un mois
Maanaam soo ko sangooyee 11 jours, 41 jours doo ko toog mukk te góor fëggul sa buntu néeg ne dama laa bëgg soxna.
te amoo jëkkër.
Bu fekkee da ngaa mel ni man nag ñaaw bu bëgg a dee, boo bañ sama yoon nekkuti ci, mënatuma ci dara. Waaye góor nga bëggoon moom di nga am góor moom, incha allahu taala.
Lii daal xam naa sunguf si dana am ko sama benn jigéen boo bu ma nga jox ma ko ma mën ko koo yóbbaale, ku ñuy wax Ndeye Khady Dieng, parce que xam naa ne bëgg na borom kër trop.
Waaw, boo waa ndeysaan, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ñaan moom mën na lu nekk. Moo la Cheikh Ibrahima day wax ne ñaan def na fi lu ne, waaye ñaan tam dindi na fi lu nekk. Lu nekk ñaan def na ko fi, waaye lu nekk ñaan dindi na ko fi. Doomu aadama yëpp ñaan la.
Sunguf bu xonk bi nag.
Lii pour bayre la, bayre comme xam nga nit ñi nekk ci bitim réew, su ñu amul bayre am, su ñu amul bayre duñu am, duñu mën a am dara.
Yëkkati ko tuuti. Bayre la.
Waaw, bayre la.
Bayre de gars yi bëgg nañ ko moom.
Ubbekaay dafa am, wax naa la bee bay ubbeekaay la, mais bi bayre la. Ñoom ñaar ñooy ànd bu la neexee. Léegi wala ñu boole leen jaxase leen, léegi boole bayre bi ak ubbeekaay bi. Doomu aadama ngay gis ñoo xam ne, doomu aadama ngay gis ñoo xam ne tey dañ nekk ci dëkk, dégg nga, nit ñëpp jublu leen, ñu am bayre lool te duñ am benn dërëm, duñ am ubbeekaay.
Génneel mbuus bi, yëkkati ko.
Bayre ak ubbeekaay du benn. Dafa am bayre, am ubbeekaay. Bi ubbeekaay la, bi bayre la, bii sangu la.
Bii moom noo koy def? Da nga koy sangoo wala noo koy def? Sangu la.
Waaw, bii sangu la, bi da nga koy sangu.
Li mu ci takk de bëriwul, daa mel daa fort de.
Non, di jëlu sangu gi nga sugg sunguf. Lu ci ëpp dañuy takk, lu ci ëpp da ngay sangu, mais li ñuy takk sax sungu bëriwul. Am na yu ñuy takk yoo xam ne mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey liggéey bu danger. Tey nit mën na laa woo ne la suñu man damay jaay nangam ak nangam, wala dama ne ci fraude bi, wala ma nekk ci business boo xam ne dégg nga nangam ak nangam. Ñooñu da nga leen di def ñu jox ñu takk. Par exemple ñuy jaay, nangu ma ko tudd, waaye am na loo xam ne dañ koy jaay, bugguñ ku leen arrêté wala bugguñ ku leen téye. Loolu bu ñu ko defee ndomb nga takk ko, wala téere nga takk ko, ci kàttanu Yàlla kenn du la arrêté, kenn du la tëj kaso. Waaye nag dañ lay arrêté ne la moytu bu baax a baax. Boo defee li gën, li tubaab, li réew mi gën, li réew mi bëgg moo gën. Boo bàyyee li ñu la tere moo gën. Waaye nag bu la ci Yàlla nattoo ba nga xam ne lii la ma Yàlla nattoo, mën nañ la ci dimbale, aar la ci, sàmm la ci ba nga xam ne dañ la jox loo xam ne boo ko takkee amul kenn ku lay tëj ci kaso. Sunguf bi wax naa ko sama benn émission bi ñu wax ma ci lu nekk ne ma lu waroo ko na wax ndax day tax nit ñi di def lu bon. Déedéet, du tax nit ñi def lu bon, waaye nit ki da ngay aar sa bopp. Tey Rebeuss gee bëri na ñu fa dem ñoo xam ne defuñ dara, dégg nga, dañoo weex dunk, Yàlla dugal dogal ci ñoom ne dañ la war te ñu tëj leen, mais defuñ dara. Léegi ba préparé sa bopp def loo xam ne kenn du la tëj ci kaso, loolu moo gën, dégg nga, parce que ndogal mën na nekk fu nekk. Mën nga ànd ni tey di dox, wala nga doon ñëw sama néeg nii tey, say fëgg ñëw xool gis fi loo xam ne lu ñu tere la, fekk yaa ngi ci biir néeg mujj la yóbbaale la. Kon il faut nit ki nga préparé sa bopp, fàggane ko sa bopp, dégg nga. Moo tax gàllaaj yooyu dañ koy liggéey, waaye nekkul n'importe quoi lañ koy liggéeyee.
Bu fekkee sunguf beneen, gis naa fi beneen boo ñaari dafa mel ni ñoo nuroo de, bii dañ koo takk, bii takkuñu ko, wala benn bi la wala.
Waaw, noo du benn de, ñaar yi dañoo niroo mais bokkuñ. Bii boo xoolee bii dafa weex, dafa xonq, bii dafa vert, bii dafa mel ni lu vert boo seetloo.
Bële laa doon wax sax.
Ah, sunguf bi ñetti garab lañ boole, ñetti garab, ñetti xobi garab lañ boole.
Ñetti garab.
Bii juróom-benn xobi garab la, du benn. Mais boo xoolee bokkuñu couleur, ñoom ñaar bokkuñu couleur.
Waaw, bii daal atim bi lay àndal.
Am na bind yu muy àndal, bii nii moom lay àndal. Xam bi wax naa la ban la, wax naa la bu bii nii, wax naa la ban la ba pare. Bii nii, bii moom du ànd ak benn xaatim, du ànd ak benn bind.
Sunguf si noonu rek.
Mais bii waaw, bii lay àndal.
Bii lan la moom?
Ki ñu koy jox dañ koy agrafé nii jox ko moom, bu yegsee ba ci moom dana xam ne lii ñoom ñooy ànd.
Pour lan la moom bii?
Bii ku jàng di nga xam ne lii zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiril muqantarati mina zahabi wal fiddati wal hasri zaalika mataa hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab. Loolu mooy xusnu, li mooy xaatimu zuyina. Zuyina mooy aaya bi nga xam ne Yàllaa ci tënk lépp lu mu aadama di soxla. Dégg nga, parce que laay di la zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i. Tey fekkee da nga am problème jabar, takk tëla, nga am alal bëgg a takk te mënoo takk, bu ñu liggéeyee, bu ñu am lu ñuy liggéey ci laay ji, da ngay takk jabar. Bu fekkee da nga am jabar te amoo doom, wala baniina te amoo doom, am na lu ñu lay liggéeyal ci biir laay ji, da ngay am doom. Wal qanaatir muqantara, da ngay am alal joo xam ne kenn du xam foo ko jëlee. Te mën ngaa liggéey nekk enseignant wala nga nekk koo xamante ne bi député nga, kii nga. Da ngay liggéey.
Sëñ Mbaye, xam naa waxtu bi nag dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi. Xam naa beneen jotaay danañ ko gën a yaatalaat.
Waaw, macha Allah, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax, kontaan nañu bu baax seen ñëw bi ngeen ñëw fii. Di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, jafe-jafe yëpp Yàlla moo ko mën a teggi ci doomu aadama yi, na ko Yàlla teggi. Képp ku ñu Yàlla booleel ba nga am ci ñun yaakaar, Yàlla bu tas yaakaar bi, Yàlla sax du tas yaakaar, waaye Yàlla bu yaakaar tas la ñuy wax. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkee gàmmu ren gi, yal nañ teewee gàmmu gi ci bismillah, yal nañ ko eggali ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp lu ñu ko dundee Yàlla may ñu mu jëriñ ñu, ñu fekk ko at yu bëree bëri bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi lay gërëm baax a baax a baax, di la delloo njukkal, di delloo njukkal sa équipe bi nga àndal, di gërëm ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.